Hello guys, welcome back to Sen Sport 221, the best sport news channel. Transfer deadline day, tey jii mooy bés bu mujj ci marché transfert yi. Ñu gis li nga xamante ne mooy transfert yu bari yoo xamante ne tey jii officiel na. Ñuy séntu yu bari yoo xamante ni jàpp nañu ne ci guddi gi dinañ ko officialiser, ndax fii ba minuit ci la marché bi di tëj. Donte ne information yëpp doo ko mën a jotandoo, waaye fii ba suba di nga jot yeneen i information yoo xamante ni ay deal la yoo xamante ni complete na. Ba ñëwee nag ci li nga xamante ni mooy transfert yooyu, dañ ciy njëkkee ak doomu Sénégal bi di Abdallah Sima. Moom nag transfert am foofu la ca Brighton léegi officiel na. Léegi ñuy waxee ak yéen, Abdallah Sima joueur Brighton la. Signé na fa nag contrat bu toll ci 4 at buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Waaye nag moom, gannaaw bi ko Brighton signé ba noppi, dañu ko dal di able fi nga xamante ne mooy Stoke City. Moom Abdallah Sima kon Stoke City ci Championship bu Angleterre, foofu lay def li nga xamante ne mooy saison ren bile, ngir mu mën a am temps de jeu bu doy moom balaa déwén ba muy war a ñëw foofu nga xamante ne mooy Brighton. Kon jamono yi waxee ak yéen, Abdallah Sima joueur Brighton la, dina dem foofu nga xamante ne mooy ca Stoke City pour benn saison. Beneen doomu Sénégal boo xamante ni moom itam transfert am jamono yi officiel na mooy kii di Diao Baldé Keita, nga xamante ni ñu bari ñu ngi doon laajte ay mbiram gannaaw bi nga xamante ni fan yële ci ginnaaw doon nañu ko annoncé fële ca Valence. Ñu gis ne nag Valence li nga xamante ne mooy transfert boobu la dañ ca mujjoon dellu ginnaaw. Waaye tey jii kayiti xibaar yi fesal nañu ne kii di Diao Baldé dafa dal di dem fële nga xamante ne mooy ca Italie. Dal dinay dem ci club bii di Cagliari. Cagliari ñoo signé ki nga xamante ne mooy Diao Baldé Keita pour 3 at. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yu sakkan, ñii di Monaco dañoo dal di able ki nga xamante ne mooy Diao Baldé foofu la ca Cagliari. Waaye nag comme moom benn at moo desoon ci contrat am, jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne Diao Baldé day des foofu nga xamante ne mooy Cagliari, maanaam contrat wu 3 at daal moom la dal di signé buñ sukkandikoo yenn ci kayiti xibaar yi. Am na yenn kayiti xibaar yu bari nag yoo xamante ne ñëw nañu wax lu aju ci mbirum transfert boobu, waaye indiwuñu li nga xamante ne mooy ñaata at la xaatim. Waaye gis nañu ci ñaari kayiti xibaar yoo xamante ni yu fees la xamle nañu ne Diao Baldé dina dal di signé contrat wu 3 at. Signé na ba noppi bokk, maanaam transfert boobu la daal dinay officiel. Ki nga xamante ni itam mooy Alpha Junku, waxoon nañ leen ko démb ne day jógee Man City dem fa li nga xamante ne mooy ci Espagne. Moom itam mbiram leer na. Alpha Junku daal dinay signé contrat wu 3 at wala 4 at ak club yi di Granada. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom jeune latéral bi nga xamante ne 19 at am, muy 19 ans, dal dina jógee Manchester City gannaaw bi nga xamee ne dafa bañoon ni du prolongé, ndax dese woon na benn at ci contrat am, waaye dafa bañ na du yokk li nga xamante ne mooy contrat am, day dem. Loolu war na ba jamono yi ñii di Man City dal dinañu koy jaay fële nga xamante ne mooy Granada. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, moom kii di Alpha Junku lu dal di des Granada, moom itam dañu koy able gannaaw bi ñu ko signé ba noppi, dañu koy able ci benn club bi nga xamante ne moom la ñuy wax San Fernando CD, nekk ci troisième division bu Espagne. Kon moom dina dem moom itam loon, danañ ko able pour benn saison balaa muy dellusiwaat foofu ca Granada. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, nekk attaquant bu Olympique de Marseille, moom mi nga xamante ni jamono kii di xibaar yi fesal nañu ne club yu sakkan foofu la ca France ñoo ko bëgg ngir ñu abal leen ko. Marseille abal leen ko, ay club ci Ligue 1 bi ak yeneen i club ci Ligue 2 bi bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Waaye nag ki nga xamante ni mooy kii di Sampaoli, nekk entraîneur bu Olympique de Marseille, moom dafa soxla ki nga xamante ni mooy Cheikh Bamba Dieng. Loolu waral na ba Olympique de Marseille dañoo lànk ne dañu ko able, moom day des foofu. Buy sukkandiku ci kayiti xibaar yi, lu toll ci juróomi club ñoom approché nañ ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng ngir ñu dal leen koy abal. Waaye daal ñi di Monaco dal dinañu reject li nga xamante ne mooy offre yooyu yëpp, maanaam dal dinañu rejeté li nga xamante ne mooy offre yooyu nga xamante ne jotoon nañu ko ngir able kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Dañu koy téye foofu ndax entraîneur bi di Sampaoli dafa soxla lool ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, ndax daf ko wóolu ba te bëgg na mu bokk ci li nga xamante ni mooy lii di groupe bi muy liggéey ci saison ren bile. Buñ jàllee nag ca bitim réew ci li nga xamante ne mooy transfert deadline day, comme ni leen ko waxee tey jii, ñu gis transfert yu bari yoo xamante ni officiel na. Bokk na ci Real Betis dal dinañuy signé ki nga xamante ne mooy Hector Bellerin. Li Hector Bellerin jógee fi nga xamante ne mooy Arsenal, dal dinañ leen koy abal. Kon Arsenal dañoo abal kii di Hector Bellerin foofu la ci Real Betis. Lii nag nekk musiba mbaa kumba pour ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly bi nga xamante ni moom moo waroon a gérer foofu nga xamante ne mooy poste latéral droite bi, te mu am blessure bi nga xamante ne dina ko jël ay weer. Hector Bellerin mii moo dal di ñëw, moom mi nga xamante ne moom ab espagnol la, te it wax dëgg yàlla ku mën a football la. Kon ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly, mën nañu wax ne lii du xibaar bu neex ci moom ak ay fansam, ndax lii kii kat nga xamante ne mooy Hector Bellerin bu nekkee ci forme, nañ leer ne kii di Youssouf Sabaly bu ñëwee ci banc ba lay toog bu wéree. Waaye daal jamono yi kon loolu mooy xibaar bi: kii di Hector Bellerin dal dinay signé foofu nga xamante ne mooy ci Real Betis pour benn at, ndax ñii di waa Arsenal dañ leen koo abal.
Eduardo Camavinga bu Stade Rennais moom dal dinay dem Real Madrid. Real Madrid gannaaw bi ñu toppee Mbappé ba sonn fan yii yëpp ci loolu la ñu concentré woon, kayit xibaar di ci bind rek. Waaye ñu gis ne ñii di Paris Saint-Germain dañoo lànk kandaare ne duñ leen ko jaay. Buñ sukkas ne ko sax yenn ci kayit xibaar, Real day ji dal dinañ yokk offre bu yóbbu ko ci 220 millions d'euros, waaye Paris Saint-Germain xoromaluñ leen sax, tontuwuñ leen ci li nga xamante ne mooy seen offre boobule. Ñoom Real fàtte nañ mbir moomu. Jamono yi dal dinañu si ñoom ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga, toog di xaar ba xam lan mooy xew. Kon Camavinga jamono yi ñuy waxe ak yéen joueur Real Madrid la, def na visite médicale am ba signé na. Ñii di Real dal dinañu koy yébaane ci li nga xamante ne mooy seen page officielle. Kon officialisé nañu transfert ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga bi nekk milieu terrain bi nga xamante ni français la, moom 18 at la, maanaam 18 ans la, jeune milieu terrain bu mën a football. Kon jamono Real dal dinañu koy signé. Ba tey ci transfert, ki nga xamante ne mooy Emerson, waxoon nañ leen ko fi démb ne Barcelone ak ñii di waa Tottenham seen waxtaan avancé na, léegi nag officiel na, Emerson signé na foofu nga xamante ne mooy ca Tottenham. Moom nag mën nañu wax ne ay weer képp la defagum foofu la ca Barcelone gannaaw bi mu dellu see. 30 millions d'euros la Tottenham fay Barcelone ci transfert boobule. Emerson nekk joueur boo xamante ne brésilien la, 2 at ci ginnaaw ci la ñëwoon foofu nga xamante ne mooy Barcelone. Barça bi ñu ko signé rek ñu dal di koy able fële nga xamante ne mooy Real Betis, able wala jaay ndax dañu koy jëndaat ni ki ren ji lu toll ci 7 millions d'euros. Mu ñëw fa ki nga xamante ne mooy Laporta sax moom bi ñuy officialiser transfert boobu dafa xamle woon ne kii di Emerson dafa ñëw pour toog, day des foofu, te jàppoon na ñu laxas ci li nga xamante ne mooy jaan yóbbu li nga xamante ne mooy clause bi ba 900 millions d'euros. Waaye kii di Emerson rombut fa 2 weer wala 3 weer, jamono yi daal dinañu koy jaay fële nga xamante ne mooy ca Tottenham. 30 millions d'euros lañ leen wax ne moom la Tottenham daal di fay ci transfert boobule. Jérôme Boateng moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom itam daal dinay passé visite médicale am, moom dal dinay jógee fi nga xamante ne moo Bayern. Xam nga moom sax lii di contrat ak Bayern dafa jeexoon, moom free agent la, amul woon club ci jamono yi ñuy waxee ak yéen. Kon ñi nga xamante ne ñoo di Olympique Lyonnais dal dinañu am déggoo ak moom, dal dinay passé li nga xamante ne mooy visite médicale am bi. Kon lépp leer na, li ñuy xaar rek mooy officiel announcement. Jérôme Boateng kon jamono yi joueur Olympique Lyonnais la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Antoine Griezmann moom itam ñu ngi koy séentu foofu la ca Atlético de Madrid. Jàpp nañu ne tey jii balaa minuit transfert boobu la dina sotti, ndax kat jàpp na kayiti xibaar yi fesal nañu ne mbir mi avancé na lool. Jàpp nañu ne daanaka sax accord am na ci diggante ñaari club yi. Ñu ngi séentu ne xëñ na balaa minuit kii di Antoine Griezmann dina nekkaat joueur Atlético de Madrid, day jógee Barcelone. Kon buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Barcelone nag jamono yi ñu ngi dox ci signé ki nga xamante ni mooy kii di Luuk de Jong bu FC Séville, nekk màggat moo xamante ni ku dangereux la, ku danger. Luuk de Jong yaakaar naa ñu bëri xam ngeen ko, mooy pa hollandais boobu nekk fi nga xamante ne moo FC Séville. Barça moom la ñu bëgg a indi. Bu sukkandikoo ci kayiti xibaar itam, Barcelone bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Dani Olmo, Dani Olmo bu Red Bull Leipzig. Moom buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Barcelone daal dinañu teg lu toll ci 75 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Dani Olmo, daal di koy indi foofu nga xamante ne mooy ca Camp Nou. Kon Barça gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci yoonu jaay ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann, ñu ngi ci yoonu itam jënd ñaari joueur ngir indi leen foofu nga xamante ne mooy ca Camp Nou. Chelsea Football Club ñoom daal dinañuy signé ki nga xamante ne mooy kii di Saúl Ñíguez. Saúl Ñíguez bu Atlético de Madrid, kon moom jamono yi joueur Chelsea la, waaye nag dañ leen ko abal. Chelsea ñi di Atlético dañ leen abal Saúl Ñíguez pour benn saison buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea nag dinañu fay lu toll ci 5 million ci li nga xamante ne mooy benn at boobu nga xamante ni Atlético de Madrid abal nañ leen ko ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez. Lii nag nekk lu baax loo xamante ni jamono kii di Thomas Tuchel dina neex ci moom, ndax Saúl Ñíguez nekk na joueur boo xamante ni ñu bari bëgg nañ ko, rawatina Manchester United yàgg nañu ko topp. Chelsea daal ñoo ci teg loxo, abalagum nañ leen ko nag pour benn at, waaye gisuñ ci li nga xamante ne moom information ndax am na option d'achat waaw wala déet, amul benn kayiti xibaar boo xamante ne daal dina yàgg ci mbir moomule. Kon daal li leer mooy Chelsea daal dinañuy signé ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez pour benn at. Bu dee ki nga xamante ne nag mooy mbirum Jules Koundé bi nga xamante ne moom itam fan yii yëpp Chelsea ñu ngi ko doon topp, mbir moomu leeragul. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jàpp nañu ne sax transfert boobu moom du jëm fenn, maanaam du sotti, ndax Chelsea 50 millions d'euros yi ñu teg ci taabal ji parewuñ ngir yokk ci dërëm, te FC Séville ñoom itam 80 millions d'euros yi ñu laaj parewuñ ngir wàññi ci dërëm. Kon foofu jàpp nañu ne accord mënu faa am, te fi ne mën nañu wax ne daanaka ay minutes wala ay waxtu moo des ci marché bi daal di tëj. Kon noonu la demee Jules Koundé. Kon yéen ñi doon laajte mbiram, dara leeragul ci mbir moomu. Jàpp nañu ne la transfert boobu du sotti, ndax ñaari club yi ba fii ñuy waxee déggoo amagul ci seen diggante. Paris Saint-Germain ñoom dañoo daal di signé ki nga xamante ni moom la ñuy wax Nuno Mendes. Nuno Mendes nag nekkoon joueur ñii di waa Sporting Portugal. Buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom Nuno Mendes moomu latéral gauche la, dal dinañ signé foofu nga xamante ni mooy ca Paris Saint-Germain. Dañ leen ko abal nag pour benn at, waaye mu ànd ak option d'achat, mu ànd ak option d'achat. Kon ki nga xamante mooy Nuno Mendes, bu loon boobu jeexee, maanaam abal bi ñu leen ko abal su jeexee, Paris Saint-Germain mën nañ ko jënd. Tam jàpp nañu ne jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom Nuno Mendes, Paris Saint-Germain dinañ ci fay lu toll ci 40 wala 45 D'euros ngir mu war a mën a des foofu. Kon ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo mi doon gérer poste latéral gauche boobule, mën nañu wax ne kat borom ñëw na, ndax kii nii di Nuno Mendes, kii di xibaar yi fësal nañu ne joueur la boo xamante ni ku xarañ la, ku mën a football la, te it jàpp nañu ne daal moom bu ñëwee foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain mooy occupé li nga xamante ne mooy poste latéral gauche boobu. Kon jamono yi Nuno Mendes jamono yi joueur Paris Saint-Germain la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Adama Traoré moom nag.